Document bi, UNESCO ñu ngi koy tàggat depuis 10 ans. Document bi, depuis 10 ans ñu ngi ko tàggat. Sénégal am nay lël 2012 ci document bi. Am na 2013, am na 2014. 2014 ñu ngi ko defee hôtel Radisson Blu.
Radisson.
Foofu lañ defee waxtaan.
19, 20 novembre.
20 novembre lañ ko defee Radisson. Ñu def ko 2016. Def ko 2017, def ko 2018. 2018 bi, xam nga lu andi coow la? Mooy Human Rights Watch moo génne benn rapport, tuumaal ay pàcc yu bari ci Sénégal ne dañuy yegg ci xale yi. Kon nag pour aar leen, nañ jàngal xale yi ñu ni sëyee. Déjà loolu rek moo lay woon ay caaxaankat la. Donc xam nga déjà diagnostic bi ñu def ak saafara bañ andi sax dafa wóoroo. Loolu moo andi coow 2018 bi. Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'éducation à l'époque, ne UNESCO daf ñuy teg pression pour ñu dugal njàngam sëy mu matale. Moom la ñuy wax l'éducation sexuelle complète.
Complète.
Complète boobu lu tax ñu dugal ko ci Sénégalais yi duñ ko laaj. Éducation sexuelle bi ñoom dañ cee teg complète, maanaam bu matale. Xam lu ñu tuddee matale? Mooy bu leen gannaaw liñ daan def ñun di leen jàngal ay seen awraag yooyu, buñ tollee ci âge buñ ko war a xamee, mooy classe quatrième, nga xam ne am ay 12 ans, 13 ans, nga xam ñu ngi gis mbaax xale yu jigéen ñi et cetera, ñu won leen ni leen seen yaram ni muy soppikoo, lii moo ko waral. Loolu kenn mësu kaas ni loolu baax bon. Maintenant nag léegi loolu lañ xeeb. Ñu ne léegi dañ leen di won nu ñuy amee bànneex ci buñ bëggee am sëy, buñ bëggee sëy, utiliser seen yaram, yan pexe lañ mën def pour am bànneex, parce que ñoo moom seen yaram. Bu leen neexee jëfandikoo ko nu mu leen neexee. Liberté sexuelle boobu mooy libertinage. Loolu lañ bëgg nag léegi dugal ko ay module ba noppi ne xale bi yow ba la neexee nekk góor ba noppi di sëy ak góor comme yow. Loolu tamit mi ngi ci document 164 pages boobu ñu tuddee les principes directeurs internationaux. Ñu ne yow ba la neexee nekk jigéen di sëy ak jigéen comme yow, bu la neexee tamit nekk góor ba noppi ne man nañ ma soppi ma nekk jigéen. Donc yooyu xeetu yàqute lañ bëgg a préparer suñuy xale. Parce que et puis li lay won ni yàq leen tax a jóg, document bi dañ ko bind mu leer nañ, ñu ne xale yi am 5 at la ñuy doore. Mais xale bu am 5 at, kan moo fi nangu sa doom am 5 at ñu koy wax yëfu caaxaan yooyu, ñu koy jox orientation boobu naan ko am nga droit jël sa orientation sexuelle? Loolu lañ bind seen document mu leer nañ.
Xale bu am
ñu ne xale bu 5 at lay doore, nu ñuy sëyee lañ koy jàngal moom xale bu am 5 at bi. Bu amee juróom ba muy am 8 at, bu amee 9 jëm 12, ñu commencé ko won ne ko moom moom boppam, sexe ak genre bokkul. Maanaam yow sa awra bi nga am, muy bu góor bi wala bu jigéen bi, téewul ba la neexee nga ne man malgré lii ma yore nii, léegi man damay soppi sa genre, parce que genre permettre na ma ma nekk leneen. Mooy la loolu la ñuy wax le droit à l'orientation sexuelle. Loolu la ñu wax ne nañ ko jàngal suñuy xale. Mais lii kay mooy lawal ngóor jigéen bu leer nañ, bu kenn dul werante. Léegi nag ñun ñu ni loolu buñ ko yëgee, ministre éducation nationale, contrairement ak li mu wax, moom moo convoqué atelier ba. Atelier ba ma nga am le 21, 22, 23. Mais lettre bi convoqué nit ñi foofa, ñu ngi ko signé le 18 décembre, signé par ministre Mamadou Talla.
Ak thème bi sax mi ngi ci
Moom moo bind thème bi. Thème bi damay wax sénégalais yi lu ñu ne, parce que la mu wax sénégalais yi tamit dëppoowul ak li am. Parce que dani ñun dañ doon waxtaan rek santé de la reproduction. Xam nga ñoom ay tappalekat lañ. C'est-à-dire terme bi la ñuy jël tuddee ko santé de la reproduction. Noonu lañ ko tuddee atelier bi.
Effectivement.
Mais santé de la reproduction ba, boo demee ba ca biir, lañ fay dugal mooy éducation sexuelle et homosexualité. Loolu moo ne ca biir, ca document ba. Maanaam document bi ku ne mën na koo télécharger, yéen ñuy seetaan.
Danañ leen ko wan léegi ci
Document bi ku nekk mën na ko télécharger, mi ngi ci internet bi. Ñoom document boobu, lu tax ñemewuñ tudd document bi ni mu tudd, ñu tuddee ko atelier bi? Atelier bi dañ naan santé de la reproduction pour dëxëñ ca biir lañ bëgg a dëxëñ. Noonu lañ demee, maanaam pour que nit ñi mën ko accepter. Loolu la ñuy def maintenant. Loolu moo lay woon première wor bi ñu wor sénégalais yi. Maanaam ministre Mamadou Talla waxul sénégalais yi dëgg. Atelier yi yàgg na am. Atelier boobu lu tax mu am coow nii mooy man bi ma ko yégee, man maa génne audio, mais ñoom ña nga doon waxtaan seen biir pour ba koo xumtoo. Beneen bi mooy ñoom, contrairement ak li mu wax, que dañ doon waxtaan rek pour nu ñuy xoolee les programmes, mais amul benn changement bu ñu andi. Loolu du dëgg. Parce que créé nañ en 2014 déjà lu ñu tuddee PARC, mooy un projet d'appui au renouveau des curricula. Moom la ñuy wax PARC. Ba noppi, c'est important, PARC boobu bi ñu ko créé, maanaam lan mébétu yeesal tëralinu njàng ci Sénégal. Loolu mooy PARC ci wolof. Mébétu yeesal boobu nag, ñu ni nañ ko méngale ak principe directeur yi ma fi wax sànq, mooy document boobu ñuy wax noonu. Ñu ni na Sénégal méngale PARC boobu, maanaam yeesalaat bi, na ko méngale ak loolu nga xam ne moom mooy UNESCO gis-gisam ci dugal njàngum sëy mu matale ak góor jigéen ci biir njàngum.
En 2014.
En 2014 déjà ñoom créé woon
Te même année bi ñu defee parc bi, defe naa yéen ci ngeen proposé woon éducation sexuelle, éducation religieuse, ñu dugal ko ci
Am na atelier, amoon na Effectivement, ca la c'est très important li muy rappelé ni moom Cheikh Mokhtar, parce que en 2014, gis nga rappel bu am solo la def.
Même année bi, 2014.
Xam nga sénégalais ñoo xamul mooy ñun président Macky Sall bi mu ñëwee 2012, danoo fekk Ñu am gis-gis ñun boo xam ne suñu biir ñun acteurs yi dañu war a ñëw toog xoolaat njàng mi, parce que njàng mi système éducatif France la. France mënu ko imposer. Acteurs yëpp déggoo ci. Ñu ne kon nan waxtaane njàng mi. 2012 ba 2014 moom ay lël yoo xam dañ doon waxtaane ñoon ban tëralinu njàng la Sénégal war a am. 2014, président Macky Sall moo présidé la cérémonie de clôture à l'hôtel Méridien. Ñun ñëpp ñu ngi toog, ñu lire les 11 décisions présidentielles yi nga xam moom lañ wax ne moom la tënk moom ci suñu document bi ñu yoroon à l'époque. Mu am décision bu rëy bu ñu fa jël boo xam ne sëriñ daara yaa nga fa woon, amoon nañ fay représentant, imam yi am nañ fay représentant, jàngalekat am fay représentant, ndongo yi, waajuru ndongo yi, jàng bi, ñëpp nga fa woon. Bi ñu ñëwee, ñu ni léegi ci décision yi jël, am na ñaar décisions yoo xam c'est important parmi toutes les autres décisions. Mooy ñu dugal njàngum kàllaama réew mi ci njàng mi, ba noppi dugal njàngum diine ci biir njàng mi. Xam nga dañ koo décidé. Waaw, loolee ñu décidé woon ba 2014 dañ ko décidé. Au lieu ñu def ay atelier, lu tax ñu def ay atelier sur le programme de l'UNESCO ak li mu bëgg a dugal yàq suñuy doom, mais léegi nga xam ñun ñoo ko waxtaane, ñun ñu tege ko ne naan dañuy def lu ñuy tuddee ay modernisation des daara pour nelawal nit ñi, parce que ñoom ñoo la gën a xam ni la ñuy proposer loolu moo doon révolution bi.
Effectivement.
Maintenant lañ ca bëggoon mooy stigmatiser daara yi, naan leen non, dañu leen di moderniser. Te loolu lañ ca bëggoon mooy contrôler daara yi, parce que dans ce projet de modernisation des daara, moom mii xam na li may wax, am na ci benn volet bu ci nekk mooy tënk daara pour du dem. Loolu mooy enjeu bi. Mais duñ leen ko wax. Gis nga, ñoom bu ñu amee benn objectif, duñ ko waxee noonu, dañ naan day ñëw pour yeesal ay daara, alors que du loolooy enjeu bi.
Te tënk bi rek lu ci simple mooy tey bu projet bi jàllee, man sañatuma am lu ëpp benn daara.
Voilà.
Ak samay documents yu bëri yi ñu may Sëriñ Saliou Mbacké exemple, ñu ne am na.
Dootuñu nangu, dootuñu nangu. Dañ koy